Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct Zarak Vision.
Allo.
Man ko yaa ngi en direct Zarak Vision.
Waaw.
Yaakaar naa ni lu jiitu loolu seet maanaam seet si woon naa la su ma juumul écrit Waalo.
Waaw.
Nga doon dànkaafu sa adversaire muy Tony Junior.
Waaw.
Yàlla def na la combat bi njëkkoon naa yàqu muy le 11 juin su ma juumul ngeen ko waroon a bëre.
Waaw. Waaw.
Yàlla def tamit ñu ni suba du am, ñu ci bari ci réew mi neen du am.
Waaw.
Li ko waral mooy manifestation yi nga xamante ni am na fi jamono ji.
Waaw.
Combat bi nga déggee ni yàqu na, combat bi nu mu la def?
Ah, métti na gaan. Métti na trop dëgg Yàlla moom, ndax bii mooy deuxième fois ngay préparer sa lamb ba mu ne 2 jours ba ñëw suba la combat mu yàqu. Dëgg Yàlla métti na trop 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 trop. Xam nga te ñun ay mbër lañ. Ay liggéeykat lañ, xam nga ay banquet lañ ko waa. Waaw, ñun bu ñu amee làmb lépp lu ñu denc rek xam nga dañ koy jël def ko ci làmb ci, ndax lan ay banquet lañ. Te booy bi noonu mbër champion la, mbër kaamil, yaa may dégg. Waaw, te tamit bëggoon nañ ko daan ci làmb, première défaite am bëggoon naa ko jox suba. Yaa may dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Yaa may dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, loolu moo tax wax dëgg Yàlla métti na trop, métti na trop trop trop. Lu ma gën a métti sama àdduna mooy lii nii, lii nii. Bi mooy deuxième fois mooy dal.
Mais la moo tax mu gën laa métti? Parce que dañ ci financé xaalis daal.
Sant Yàlla bu baax baax. Ndax man jaam rek laa. Damay ñaan. Yàlla suñu borom lépp lu mu dogal rek man dama siy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek.
Combat bi mel ni su ma déggee fi ngay waxee mooy financé nga ci xaalis bu doy waar daal bu bari.
Non, yàgg na. Barke Serigne Bamba. Lii gaan dafa metti. Ñaari fan ñu lay ñaari yoon ñu lay jàppal date, jàppal date le 30 ñu la déroy, ñu jàppal date le 11 ñu la déroy, ñu jàppal date le 30.
Waaw.
Dafa metti, xam nga say mbokk lépp li nga xam nga gars yi sonn xam nga say supporters ñëpp di waajal li nga waroon yëpp nga def ko ci combat bi toog. Ah, def say sarax, def say lépp, lamb dafa metti quoi. Barke alxuraanu karim.
Mais noo gisee problème mu réew mi, saa bu problème amee ci réew mi rek ñu ne dañuy tëj làmb, loolu noo ko gisee? Parce que yaakaar naa ni combat bi ngeen.
Non, du yoon ndax.
Waaw.
Ndax ma doom yaay yaa ngi may dégg dëkk bi.
Ñu ngi lay dégg,
yënguwul yëngu bi nga xamante ni war nañ mën a tax suba làmb ju am. Amul.
Waaw.
Dëkk baa ngi ñëpp a ngi si jàmm, ñëpp a ngi si jàmm, ñëpp a ngi dox seen i activité, mais la mooy problème bi? Mais gars yi lu ne leen ñu ne làmb, ñu ne làmb, ñu ne làmb. Xanaa nag gars ñu yërëm mbëri, yërëm promoteur yi. Ah, combat ba mu taxee léegi ñaata weer la? Ñaata weer la? Ñaata mois?
Dëgg la.
Ah, dafa metti quoi, dafa metti trop, dafa metti. Dafa metti trop, metti na trop. Ñun ñu ngi nii gaan doon xam regroupement. Barki alxuraanu karim di waajal suba.
Dëgg la.
Metti na trop trop trop.
Te xale yi Te boo xoolee xale yi pare woon nañ seen i flocage ak seen i ay billets, ñëw ñu bari jëndoon nañ ay billets.
Billaay wallaay wa taalaay. Waaye pare nañ lépp, man damay supporter gars ñëpp a jënd ay billets, ñëpp ñëpp ñëpp. Ñëpp a pare, ñëpp ñëpp a pare. Géej waay ñëpp a ko doon waajal, géej waay ñëpp a ñoo doon waajal suba. Billaay wallaay wa taalaay.
Babacar.
Mbaye Tine.
Waaw.
Ngay waaj nga, est-ce que déggante nga ki nga xamante ne mooy sa ménagère wala kenn si ñi nga xamante ne nii mooy staff Jàmbaar production bi?
Waaw, sama ménager Dégg nañu, waaw, man sama ménager duñu man avant may wax dara sama ménager laay woo pare wala mu woo ma.
Waaw.
Moom laa woo, mu ne ma carrément tey làmb daa waroon am, mu ne ma carrément seen làmb bi suba du am.
Moom wax na la loolu.
Waaw, moom wax loolu, mu ne ma carrément suba làmb du am.
Moom fu mu ko déggee, ci waa Jàmbaar wala?
Papa Sow tamit jéggante nañ. Moom tam mu leeram ne ma làmb ji tamit du am.
Mun la làmb ji du am.
Waaw.
Parce que ñun sa adversaire bañ déggante ak moom, moom nee na déggante wu nag waa Jàmbaar, déggante bu kenn, moom mu ngi ci ay préparation ba léegi, jàpp na ni suba.
Nee na mi ngi waajal. Waaw.
Nee na ba léegi moom jàpp na ni dina bëre suba.
Bëre jinne yi.
Ah.
Dana jinne yi.
Ma ne nee ko mu dem stade bu demee bëre jinne yi, jinne stade bi.
Mais Mbaye Tine.
Waaw.
Nan nga doon waajalee ki nga xamante ni mooy Tony Junior? Ndax yaakaar naa ne bëri ko Tony Junior, koo xam ne bëri neuf combats, neuf victoire. Boobu
Non, yow wuyu ma, neuf combats wuyu ma fii Tony quatre combats la fi bëre, cinq combats yi Thiès la ko bëre, yaa may dégg, te ñu bëre foofu kenn xamu leen. Dégg nga ma, Tony fii Dakar quatre combats la fi bëre.
Mais noo doon waajalee Tony Junior? Noo ko doon waajalee moom Tony Junior?
Est-ce que pare woon nga tamit dëgg-dëgg?
Xanaa ñu ma doon waajee comme yërëm mbëri rek.
Est-ce que pare woon nga, Mbaye Tine?
Rek nit la rek.
Mais Tony
Ñu ma doon waajee comme sama combat yi passé rek laa ko doon waajee, wax dëgg Yàlla.
Mais
Changé ma ci dara, entraîné, dem jiin yéeg contact ngeen bu def lépp. Sama def lépp noonu daal laa ko doon waajalee.
Mais Mbaye Tine.
Waaw.
Mais adversaire yi nga doon bëre ak Tony Junior am na différence?
Adversaire yi.
Waaw, ak yi nga doon bëre am na différence?
Am na différence tuuti rek, tuuti rek. Tuuti rek, tuuti rek.
Ban différence la am nga jàpp ni am na différence? Ban différence?
Ndax man ci làmb bu dee man bërikat jaaxaluma, xam nga moom ma jaaxal.
Waaw.
Mooy ku gudd rëy te mun a xeex.
Waaw.
Mais bu dee bërikat ah.
Nekk diggu dóom comme man jaaxaluma ko waa ci wàllum bëre.
Mais Tony day xeex.
Waaye yow ban xeex? Yow Tony daa sa yaakaar day xeexal man. Yéen Tony, yéen a neex.
Barki Demoo Ndiaye digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy bébé guy gi, gis nga ni mu koy def.
Waaw, man dama bébé guy gi de, te bébé guy gi tam du man.
Mais gis nañu tamit, est-ce que tamit pare woon nga pour ba gis nañu ngay dugal ay médical.
Est-ce que pare woon nga réellement, Mbaye Tine? Est-ce que pare woon nga? Parce que combat bi ñu bari dañu joxoon favori Tony Junior.
Wuyu ma.
Waaw.
Stratégie laa doon teg, te moom loolu ba ma ko tegee moom sax pare woon na ci combat bi. Ba mi ngi nekk arène nationale, mi ngi waajal kii francophonie. Xam nga kooku taluma woon.
Waaw.
Waaw, man boobu maa ngi ci làmb ji nag.
Stratégie nga doon teg.
Lay xam ni waaw, te bu ñu bëroon suba lay xam ni stratégie laa doon teg.
Mais foo teg nii moom talu la woon ndax nekk dugg regroupement équipe nationale tamit di entraîné.
Moom ndax moom chaque jour ma ñëw arène nationale fekk ko fa.
Waaw, mais tamit mu dugg nga ñëw arène nationale ko fekk mu nekk équipe nationale dugg regroupement, am na benn avantage boo xam ne mu ngi koy gagné. Mi ngi préparé wu, mi ngi entraîné, mi ngi, mais foo tegoon ni yow di talu la. Mais Mais waaw.
Babacar, yaa may dégg? Babacar, man ci làmb bëgguma ñu ma jox favori, Babacar.
Waaw.
Man ci làmb bëgguma ñu ma jox favori ndax jiguma.
Ah.
Man saa su ne su ma amee combat nañ jël ki may bëre jox ko favori man la, ndax loolu ma jig.
Mais seetaan nañ say sorties yu bëri, nga génn say sorties yu bëri di wax di attaquer Tony Junior. Lan la bis bi moo ni toll wala Tony Junior moo toll noonu wala lan la?
Tony Junior moo toll noonu.
Dañoo gis ni parfois say sorties yu bëri ngay ni ngay waxee benn ton bi nga waxee benn ki waxee àll. Tony Junior moo toll noonu wala bis bi moo ni toll wala.
Non, maanaam Tony, maanaam Tony laa bëgg a xamal mbër yi mu bëril ak man ça fait deux, te bu ñu bëroon dina xam ne ñi mu bëril ak man ça fait deux. Barki Seydina Muhammad Babacar, billahi wallahi wa taala. Babacar, man dama jaarukaay, man roykaay laa. Dégg nga ma?
Waaw, nga ni.
Man dama jaarukaay.
Waaw.
Man roykaay laa.
Roykaay nga.
Mbër bu yaakaar da ngay ñëw jaar ci man escalier, wala yaay ndax sa bopp.
Ton de loolu la foogoon moom.
Waaw, loolu la foogoon. Waaw, moo tax nag man ma bëggoon làmb ji am nag maa moom ba ñu jëflante.
Parce que léegi
Billahi wallahi ba ma xam kan mooy Mbaye Tine.
Léegi bañ ko jotee ba mu jot nañ ko téléphone, dégg nga li mu wax moom, réaction bi mu wax. Mu ni Mbaye Tine dafa bokk ci li nga xamante ni mooy lim bi, waaye Mbaye Tine man taxul moom taxul sax. May entraîné Mbaye Tine xooluma ko. Te dama ko Dama bëggoon a won ni amateur yi lu bees laa leen bëggoon kan mooy Tony Junior.
xoolu ko ci làmb sax, waaw.
Dama bëggoon woon amateur yi que Mbaye Tine mii du ma moroomam.
Babacar, dégg nga ma?
Waaw, maa lay dégg.
Babacar, ci làmb kooku mënu maa daan ci làmb. Tony Junior li muy bëre daanu ma ci làmb. Chaque jour moo ko.
Ni muy bëree am na loolu si arrangé wala?
Li muy moom li muy bëre lépp ma arrangé ndax day ñëw.
Lépp la arrangé.
Lépp ma arrangé ndax day am ne pirim la day dox sa kaw day ñëw.
Waaw.
Man kuy ñëw laa bëgg. Ñu tase.
Ngeen tase yéen ñaar.
Billaahi.
Mais bu arbitre génnoon seen diggante, ñoom ñeme nga samp jaaga sa diggante ak moom?
Mais lamb moom noonu la.
War na yàlla.
Ñu ne boppam la yor.
Arbitre bu génnoon seen diggante, ñeme nga samp jaaga seen diggante ak Tony Junior?
Babacar.
Waaw.
Balaa ma war a am suba armée prix génn suñu diggante man ak Tony. Barki alxuraanu karim, dama ko doon dóor ba mu tëdd si stade.
Ah.
Mooy da ngaa baax rek Babacar, man ngay waxal de.
Est-ce que ëpp la doole? Est-ce que ëpp la doole? Est-ce que sàccu la doole?
Tony mënu maa sàcc doole ci àdduna. Tony su ma sàccee doole ma bàyyi entraînement.
Foo teg loolu?
Su ma ëppee doole man ma bàyyi entraînement, man ma bàyyi làmb. Tony su ma ëppee doole ma bàyyi làmb.
Foo teg loolu?
Léegi laa koy woo mu naan.
Dama koo xam rek.
Ah.
Damaa xam ne mënu maa ëpp doole ci àdduna rek.
Ni ngay waxee dafa mel ni am dafa ngay dégager benn excès de confiance wala benn dafa am lu ñu la dee wala lan la.
Mooy yow da ngaa neex rek Babacar, billaay wala booy gën a suba bu ñu bëre woon. Billaay wala mu xam ne du dara, dama ko doon weer suba, dama ko doon weer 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 ci stade.
Mais ki nga xamante ni mooy Mouhamed mii toog dafa la laaj sànq lu am solo. Mooy làmb, jafe-jafe yi làmb di am. Chaque jour làmb jafe-jafe am ba pare yéen mbëri ndaw yi ba ngeen waaj ay bis ba ñu suba mu yàlla yàqu. Mais est-ce que tamit loolu tamit jotul tamit ngeen taxaw def si seen waxtaan seeg ménage seen ménagères yi li nga xamante ni mooy li am?
Waxtaan ci sax ak CNG bi moom mi jiite làmb ji. Parce que fi mu doon, parce que foo xoolee fi mu ne, boo xoolee politique bi dafa yàq làmb ji trop.
Kii bi topp la.
Non, xam nga CNG.
Waaw.
CNG dañu am seen i mbër.
Appartement bi.
Waa CNG dañu am seen i mbër, man maa ko mën mbéy bi.
Waa CNG dañu am seen i mbër.
Dañoo am seen i mbër, man maa ko man Mbaye Tine, man maa ko wax man.
Foo teg loolu, foo teg loolu, Mbaye Tine?
Dama koo xam rek, dama koo xam rek.
Foo ko teg?
Dama koo xam rek, loolu li may wax xam naa ko bu baax, Babacar.
Mais nga dagg licence, mbër mi dagg licence, ñëpp yéen ñëpp yéen a bokk même pied d'égalité biir CNG.
Wóor na Yàlla.
Mais yéen a yem, yéen ñëpp yéen a fa yem, ñëpp licence ngeen dagg. Foo teg ni CNG dañoo am ay mbërëm, seen i mbër?
Non, bilaay rek waay, waa CNG am seen i mbër nga naa ma nii.
Dañoo am seen i mbër nga yaakaar.
Votre correspondant est en communication. Veuillez ne pas quitter.
Am na solo.
Merci. Ki ngay woo koy muñal tuuti.
ñu ngi koy Ñu ngi koy bëggee bu baax moom Mbaye Tine Orca, moom tam mi ngi doon waaj combat moom Tony Junior. Gis nga Tony Junior la mu fa wax, Mbaye Tine tamit génn na tontu ko. Mbokk yi, yaakaar naa ni combat boobu la waroon a ñoo ngi ko waroon a bëri suba incha Allah di dimanche bi, mujjee naa reporté. Mbokk yi, dañuy daal di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.